Ci élection législative yu 17 novembre 2024 yi nga xam ne kon moom la ñu dëkkmal, honorable député Mame Diarra Fam daal dinay bind ab bataaxal jagleel ko ñi nga xam ne kon ñoo koy jàppal tànk ci wàllum politique. Moom nag Mame Diarra Fam, bu ñu fàttalikoo, ñu ngi ko gën a ràññee lool ci Parti démocratique sénégalais di PDS. PDS boobee kon nga xam ne ci élection présidentielle yi nga xam ne kon moom la ñu gédd, ñi ngi doon jàppale Pastef bu Ousmane Sonko. Waaye nag ci législative yi nga xam ne kon dëkkmal nañu ko, la ñu seetlu moo di ab coalition la ñu def ànd ceeg ki nga xam ne kon moom moo di Macky Sall. Li ni mel nag tax nag ki nga xam ne moom moo di Mame Diarra Fam gis ne xalaat boobee kon du bu baax bi, ndax mënuñoo xeex Macky Sall lu ëpp 12 at bu mu nekkee ci boppu réew mi, waaye nag itamit jàppale Ousmane Sonko ba mu falu. Kon ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci lu matul 6 weer rek ñu baal di leen fi wan ginnaaw, dem ànd ak ñi nga xamante ni kon ñoom la ñu doon xeex 12 at. Mame Diarra Fam jàpp ne mbir boobee kon du mbir mu baax, waaye tamit lu du lu xel mën a nangu, ndax jàpp na ne coalition boobee kon coalition contre nature la. Tax na nag mu woo mboolem ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo koy jàppal tànk ci wàllum politique, 33 secteurs yi nga xamante ni kon ñoo nekk ci PDS bu ginnaaw raay ak mboolem ñi nga xam ñoo di section boobee kon daal di nañuy d'accord ak ki nga xam ne moo di Mame Diarra Fam ci déclaration ak décision bi nga xamante ni kon daal dina koy jël, te moo di fas yéene jàppal tànk ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ak mbooloom ci élection législative yi nga xamante ni kon daal dinañu koy dëgmal, ndax jàpp nañ ne loolee kon moom moo di xalaat bi gën, ndax mënoo xeex ab nit lu ëpp 12 at, jàppale nit mu falu ci 6 weer, nga ne danga koy wan ginnaaw, dam ànd ak ki nga xamante ni kon moom nga doon xeex ni ki bërki démb. Loolee nag tax na ki nga xam ne kon moom moo di Mame Diarra Fam ak ñi mu ànd ak ñëpp kon ci li nga xamante ni kon moo di 33 secteurs yi nga xam ne ñoo nekkee ci Pikine ginnaaw raay, mu ñu fas yéene nag jàppale ki nga xamante ni kon moom moo di Ousmane Sonko ak mbooloowam ngir ñu mën a am majorité ci Assemblée nationale ci élection législative yu 17 novembre 2024 yi nga xam ne kon dëkkmal nañu ko. Mame Diarra Fam nag, bu ñu fàttali ko, moom nag nekk na koo xamante ni kon ci askan wa mu dëkkee ji côté Pikine foofee kon askan wi jox nañu ko bopp, waaye tamit ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ci wàllum politique. Kon nag décision bi nga xamante ni daal dina koy jël moo di ne gannaaw ba PDS defee ab coalition ànd ak ki nga xam ne kon moom moo di Macky Sall, moom nag Mame Diarra Fam li mu gis moo di ne kon ki ñu war a jàppale dëgg moo di ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ak mbooloom ngir ñu am majorité ci Assemblée nationale bi nga xamante ni kon moom la ñuy jëm, fas yéene ci tabbu ndaw ya fay teewal askan wi ni ki le 17 novembre 2024 bi la ñu dëgmal.